Ma am benn rakk, dafay def léeg-léeg mu génneel ma baatu wolof ni ma seet ko, muy Alaaji Moustapha Ñang bi bu Progrès islamique. Léeg-léeg mu génneel ma baatu wolof rek ni ma seet ko, bu ko defee ma fanaan ba bërset di ko seet rek. Waaw, te baatu wolof lay doon kat. Dañu daje, mu ni ma seetal li wolof di wax bokk li cee Fatim. Waaw, bokk li cee Fatim. Waaw, mu ni ma bare na ku ko wax te xamuloo ko, seet ko nag, seet ko. Bokk li cee Fatim. Ma di ko wut ci alquran ba gis ko. Waaw, ndax itam buur piir, buur piir dafay am noblesse. Buur piir noobal lay doon. Waaw, buur piir mook wali yu benn lañu. Waaw, seen xol ak seen jikkook seen jëfandikukaay bu ci nekk doo ko xàmme. Buur piir ak wali yu piir ñoo bokk jëfandiku. Waaw, bokk li fee cee Fatim. Buur bu baax ko sabab. Xaritam dafa tudd cee Fatim, fas wi tudd cee Fatim, jaam bi tudd cee Fatim. Xarit bi nag ni ko mënuloo xarit, ndax boo nee cee Fatim fas wi wuyu, jaam bi wuyu, ma wuyu, mënuloo xarit. Mu yëkkati fas wa ak jaam ba may ko, mu jeex takk. Ñu ni bokk li cee Fatim moom rekk a tey. Léegi ñetti baat dootu fi wuyu, may na ko fas wa, may ko jaam ba. Léegi bu ñu nee cee Fatim moom rekk ay wuyu. Waaw, waaw. Ma di ko wut ci alquran nag ba gis ko ci ñetti barab. Ma gis ko ci albuqaatul mubaraka, gis ko ci alwaadil muqaddas, gis ko ci shajara mubaraka zaytuna la sharqiya wala garbiya. Yàlla bind yépp, wante bum ci féetewoo rekk wutal ko nu mu mel. Xur yi bare na, waaye lu tax mu ni alwaadil muqaddas? Muusa tax. Waaw, garab yi bare na, waaye lu tax mu ni shajara mubaraka? Sayyidatuna Maryam moo tax. Ah, safara yi bare na, waaye lu tax mu ni annaarul muqaddasa? Yonent Yàlla Muusa tax. Ah, ba tax na Yàlla lu mu féetale boppam dana ko tudd ba noppi wane ca ni nag boobu du yëpp. Waaw, boobu du yëpp. Lu mu féetewoo rekk nga xam ko. Waaw. Cee Fatim yi bokkul de. Waaw.